Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Aousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil amin, wa ala alihi wa man tabiahum bil ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel seen site internet bii di Rafah TV, rawatina seen émission bi nga xamante ne moom mooy Baatu Askan Wi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila wal wasila, Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye di ci jiital Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, waaye di ci jiital sunu sëriñ di doomam di Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu. Waaye di ñaan Yàlla tamit, Yàlla na Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaqa ak mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Yéen ñi nga xamante ne yéenay consulter seen site bi di Rafah TV, di bàyyi xel émission bi nga xamante ne mooy Baatu Askan Wi, dellusiwaat nañ ci seen beneen numéro ci seen émission bii di Baatu Askan Wi. Tey nag ñu dalal koo xamante ne mi ngi wuyoo ci Sëriñ Moustapha Sylla Diwane. Sëriñ Moustapha Sylla Diwane di jëmm joo xamante ne moom moo jiite li nga xamante ne moom mooy mouvement Yeewu Jot Na. Moom la moom moo ko jiite. Ñu fa fas yéene seq ak moom jataay. Xam naa dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo. Su nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal bu baax suñu bunt ci Cheikhul Khadim di Serigne Mbacké moom Cheikh Moustapha Maymouna moom Serigne Modou Habib moom maam Thierno Ibrahima Fati. Ñu ngi leen di nuyu yéen sëñ Moustapha ak waa Rafah TV yeeg ñu fekk fii ñëpp ci jataay bi. Jërë ngeen jëf.
Ñu lay delloo nuyoo bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi, di wax rek ne ñi ngi anticiper sax, xam naa ne loo xamante ne ci biir waxtaan wi la, di mastaw bépp jullit fu mu nekk, bépp taalibe fu mu nekk ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi di coronavirus bi nga xamante ne daj na àdduna wërngal këpp, di feebar boo xamante ne feebar la boo xamante ne ñenn ñi nee nañ mbas la, ñenn ñi nee nañ phénomène la boo xamante ne sunu borom moo ko wàccee ci àdduna. Waaye lu ci mën di xew, ñu ngi koy jéggulu moom sunu borom subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Cheikh Moustapha, bu ma la bàyyi woon nga présenté sa bopp, lan ngay wax?
Waaw, kii de benn dong bu xeeb la boo xam ne nii ñu bëri xam nañ ko ci réew mi ak bitim réew. Yaakaar naa di présenté suñu bopp sax, damay wax ne gëj nañoo nekk ci am émission yu ñu soog yu ñu gëj a def ndax dañoo génnoon. Waaye sëñ Moustapha Sylla Diwaan ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Sëñ Moustapha Sylla mi ngi juddoo Diwaan Sylla, di sëtub Cheikh Mapat Sylla mi nga xam ne Cheikh Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo ko seexal ak borom Daarul Muxti. Suñu waajur di Cheikh Mamadou Habib moom sëñ Ousseynou Sylla Diwaan, waaw.
Nga jiite mouvement bi le?
Waaw, mouvement Yeewu Jot Na, waaw, ñoo ko jiite, waaw.
Kañ nga commencé mouvement bi wala lan mooy histoire mouvement bu ñu bëggoon a xam ci naka la soso?
Waaw, mouvement bi maa ngi ko taxawal 2016. Waaw, 2016 laa ko taxawal. Muy mouvement politique. Waaw, politique ngir askan wi. Mouvement national la, waaw, mouvement national.
Lan moo tax objectif général bi tax nga sos ko, lan la?
Waaw, li tax ñu sos ko dafa nekk loo xam ne ni ñun ay chefs religieux lañ, waaye nag teewut tim dañoo am baat ci dëkk bi, muy dëkku Serigne Touba bi, ndax suñuy maam ak Seexul Xadim ñoo àndoon di ko liggéeyal ba tey jii ñu toog fi di ay sëtam. Ñu nekk kilifa yoo xam ne nii fu waaye tudd ci dëkk bi da nga tudd sëñ Modou Habib wala nga tudd sëñ Modou Kara Sylla. Ñu bëri xam nañ ko ci réew mi ak bitim réew. Ñu gis dëkk bi ni muy doxee, mu nekk loo xam ne dañoo metti. Ñu nekk doomi dëkk bi, xam lu bëri dugg ci réew yi, xam ni muy doxee ak Sénégal ni muy doxee. Dëkk bi nekk deuxième capitale du Sénégal muy Touba, nga xam ne kenn du tudd ci benn dëkk tudd Touba. Ma gis doxee du metti ak jafe-jafe yooyu, moo tax nag ma taxawal mouvement bi pour yee doomu aadama yi.
Nga taxawal ko boobaak léegi yàgg na, ndax am na norme yi nga xamante ne moom la mouvement di laaj, ndax méngoo na ak norme yooyu?
Waaw kay, boobu ba léegi wax dëgg Yàlla, macha Allah, norme yi lépp tege na ci yoon, ñi ngi doxal. Gis nañ ci daanaka biñ ko commencé samp ba léegi, liñ fi bëggoon lépp am nañ ko muy ci département bi.
Boo xamante ne maire bi xam na leen à part.
Ñëpp a ñu xam, maire beeg président Macky Sall ak Ablaye Wade ak képp kuy responsable politique xam nga sëñ Moustapha Sylla Diwaan. Waaw, képp kuy responsable politique bu nekk ci Sénégal laa wax, xam nga sëñ Moustapha Sylla Diwaan.
Mouvement bi ci lan lay dox ci actuel?
Waaw, social la. Mouvement bi moom pour dimbale askan wi rek, ñun ci la ñuy nekk. Ndax man képp ku ma xam-xam ne samay mbir wékkuma ko ci politique, déedéet, dama ko wékk ci liggéey daan doole ngir dimbale askan wi. Ku xam sëñ Moustapha Sylla Diwaan xam ko ci jiite daaray alxuraan, ku xam sëñ Moustapha Sylla Diwaan xam ko ci tim bay dunde ngir dimbale askan wi. Man lépp loo xam ne lu may def la rek, ak lu may wute ci taalibe yi, ak bu ma génnee dem tukki ak lu ma mën a dajale tim, su ma ñëwee askan wi laa koy jox. Loolu ñëpp xam nañu ko, xam nañ ko. Damay joxe ba jeexal tàkk.
Waaw, loolu moom ñi xam nañ ko.
Dafa am ay membres yu mu composé wu wala yow rek la ak sa famille, mbirum ndonante la wala lu mu doon?
Non, non, mouvement bi moom li ma lay wax, ñiy toog ci plateau bi nga xam ne ñoo ànd, am na ci koo xam ne Abdoulaye Wade moo ko yóbboon bitim réew, moo ko fa nekkaloon, muy Ousmane Gueye. Ñëpp xam nañ ko, nga xam ne liggéey bu rëy liggéeyal na ko ci Abdoulaye Wade PDS. Bi mu gisee sama dox yi, dafa bàyyi lépp ñu ànd ak man. Ki ci des Pape Diop la nekkoon, muy sëñ Mbàkke Ba de kilifa diine, ànd nag Cheikh Abdou Bara Dolly, waaye daa bàyyi léppam ñu ànd ak man ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii jëruñu koy lim. Mouvement bi yaatu na, mbooloo mi bëri na, staff bi tim li nekk ci ginnaaw bu ñu ko limoon da ngay waaru.
Waaru ci takk nga yaakaar ne fi ñu toll nii ginnaaw mbooloo mi bëri na, ñaata membre ñoo composé?
Membre yi ma yor man na 200 personnes. 200 personnes laax de yi nga xam ne tey jii mooy sama staff, ñi nga xam ne ñooy samay conseil laa wax, waaye membre yi nga xam ne am naa ko moom ëpp na 12 000 personnes, ëpp na ko.
Seen ay réalisation yi nga xamante ne def ngeen ko depuis bi mu sosoo ba léegi, ndax mën na lu palpable loo xamante ne bu ñu ci tegee su loo xam ne lii yéen a ko taxawal?
Waaw, loolu moom ñu bëri gis nañ ko. Ko xool réseaux sociaux yi da nga xam sëñ Moustapha Sylla Diwaan bi nga xamee ne référendum bi président Macky Sall ñëw na ci biir département de Mbacké ngir am lu mu fu bëgg. Bi nga xamee ne am na ñu mu fi teg muy ay kilifa diine, kilifa yooyu kenn ku ne recevoir ma nga ngir bëgg ma ànd yow jàppale la. Ba ma xamee ne yoon wi ñu jëm di yoon bu baax, dama leen a bàyyi liggéey Touba, xamal président Macky Sall ne ko ba ñu ma la man Moustapha Sylla Diwaan da, waaye danaa fexe ba li nga bëgg ci référendum bi doo ko am. Noonu laa ko doxee tim ba élection législative yi, élection présidentielle yi jàll tim, ku daane Touba xam nga ne sëñ Moustapha Sylla Diwaan moo tax nga daane Touba, ndax damaa yëkkat sama alal ay millions dugal ko ci askan wi te président joxuma ko, opposant joxuma ko, loolu ñëpp xam nañ ko, waaw, ci askan wi, waaw.
Ndax xam ay acte social yi nga xamante ne jot nga ko def, mën nga ñu ci fàttali leen loo xamante ne lu askan wi yëg la, loo xamante ne def nga ko ci askan?
Waaw, ba social yi moom li ma ci def dafa bëri, ndax léeg-léeg nga dugg ci sancaan yi, tey boo génnoon dugg ci sancaan yi da nga xam sëñ Moustapha Sylla Diwaan, ndax léeg-léeg nga yëkkati ay toni ceeb, toni suukar, diwlin, dugg ci sancaan yi, xool kër yoo xam ni leer nañ tey buñ añee duñ reer, nga jox leen loo xam danañ ci mën dund weer, te du ma ko génn médiatiser. Loolu boo demoon ci askan dana la ci leeral. Du ma nangu benn presse topp ma. Ay toni ceeb dama yëkkati di ko def ak dugub, léeg-léeg ma bay am 500 saakoy dugub wala ay tonni dugub, su ma ñëwee yëpp dama koy jaay jënd ko dund dem ci askan wi dimbale leen. Ñi nga xam ne tamit war nañ leen a former, ñu bëri fii ci département bi formé naa leen ci wàllu liggéey eau de Javel, defal ay saabu cuub ak yu bëri ci biir département de Mbacké, defal naa leen ko. Te loolu lépp sama doole la, kenn jàppale wu ma ci.
Da nga am ay partenaire yu nekk extérieur yu lay dimbali wala partenaire intérieur yu lay dimbali, lan mooy sa?
Waaw, loolu moom lu am la, ndax man ku ma xam-xam ne tukkikat la, bëri na réew Afrique yoo xam teg naa fa sama tànk. Te li tax may génn, dañuy wax ne doomu aadama boo dee kilifa da ngaa war a génn ngir xam lu bëri, waaye boo duggee ci politique bul toog, ndax dañoo nekk ci Sénégal ci réew moo xam ne ni dañuy xool ni réew yi gën a pauvre ñun ci lañ bokk. Waaye nag du ma bàyyi loola, damay jug dugg ci askan wi, gisanteeg partenaires yi nga xam ne dañ ñëw jàppale Sëñ Moustapha Sylla Diwaan ngir ñu dimbale askan wi. Fi ma wax yow nii am naa 500 millions yoo xam ne nii benn kilifa taxawal na ko ngir dimbale ma ko ma dugal ko Touba.
500 millions yoo xamante ne mi ngi sur place.
Waaw, mi ngi sur place, nga xam ne jafe-jafe yi rek moo tax, waaye dañ koy indi pour dimbalee ko waa Touba.
Ku wax jafe-jafe, xam naa dañuy daal di dugg ci actualité bi nga xamante ne moom mooy li lëmbi àdduna wërngal këpp, ndax xam nga ne fi ñuy waxee yow nii, fi ñu toll nii jamono ji ñëpp ñu ngi mel ne ku toog ci am nen, ndax am na feebar boo xamante ne moom moo law ba àgg ci àdduna bi wërngal këpp. Sénégal doon ko dégg depuis Chine, ñu dem ba Yàlla dogal ren ñu ba Yàlla dogal mu raam ba agsi fi nga xamante ne que moom mooy Sénégal, ba ñu am ci sunu tey ji rek premier cas bi ñu am muy décès boo xamante ne am nañ ko tey ji, di jaale bu baax a baax képp koo xamante ne xamoon nga jëmm jooju fi jóge di Serigne Pape Diouf, nga xamante ne ndawam ak magam lépp daf ko jox réew mi ci wàllum sport, nga xamante ne que jëmm la joo xamante ne boo dee xool témoignage yi ñu def ci moom, nga xamante ne ku servir am réewam la. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana te woyofal suuf ci kawam. Lan mooy sa yëg-yëg ci mbas mi nga xamante ne am na?
Waaw, li sama yëg-yëg mooy am ci lu ma metti, am naa ci lu ma metti lool. Tey su ma Yàlla joxoon ay milliards, lépp dama koy jël dimbalee ko gouvernement bi. Loolu moom ñëpp xam nañ Sëñ Moustapha Sylla Diwaan. Ñu bëri dañuy jàpp ne Sëñ Moustapha Sylla Diwaan day jug di xeex président Macky Sall. Ah non, non, man xeexuma président Macky Sall. Ñi may xeex mooy ñi nga xam ne dañ leen teg ci département de Mbacké te du defal li nga xam day jug di jaar ci ñooñu, du yegg ci askan wi. Lii nag nekk na loo xam ne lu ñu mett la, ndax ñun dañuy dem ci moodu moodu yi, ñu suñuy taalibe, ñu fay dem di wuti ñu ñuy jox ngir askan wi. Kon fu ñu demee ba nga xam ne tey jii feebar bi ñuy wax corona am na ci réew mi, nga gis ay junniy nit di ci dee ci réewu tubaab bi, ñuy dem ba mu dugg biir Sénégal. Cas bi njëkk France la jóge, deuxième cas bi mi ngi jógee Italie dugg fii Touba. Mu nekk cas boo xam ne jaaxal na réew mépp.
Kon li may wax askan wi mooy fi président nekk ñu nekk ci rek. Waaw, tege ci yoon, ndax feebar la boo xam ne ku ko xam ak gis ni muy doxee rek da nga war ngaa maytu bu baax, ndax mbas la boo xam ne du mbas bu baax. Te ñi ngi jaal itam Pape Diouf, Yàlla def nañ ñun xamoon nañ ko. Waaye nag suñu diggante demewul noonu, mas nañ ñoo nuyoolee, xam nañ ko, France la nekkoon di borom doole. Waaw, ñu ngi koy jaal itam, Yàlla xaare ko àjjana bu baax, di xam ne Yàlla moo tuddoon na ab bisam fii lay ñëw.
Mu nekk feebar boo xamante ne au début Touba gëmuñu ko woon, ñu dem ba avec les informations yi nga xamante ne ñu ngi koy recueillir ci yenn rajo yi ak yenn télé yi, bañ dem ba gis ne existé na moom feebar bi, bañ gëm ko. Lan mooy warteef yi nga xamante ne war na kilifa yi, boo ko sañee fàttali?
Waaw, warteef yi moom dafa nekk loo xam ne nii mooy li nga xam ne Kër Docteur taxawal nañ ko pour ci département de Mbacké ak monde entier bépp. Ndax bu feebar amee tey, ku ci wéradi da ngay dem docteur, ñu defal la analyse, xool la ba xam am nga feebar wala feebaroo. Boo amee positif ñu defal traitement, boo amee négatif ñu bàyyi la nga dem. Léegi nag dem nañ ba wax ne nañ wut xale yi wala jël doomu aadama yi teg leen ci yoonu ñuy raxasu, di wut sel, di ko diw seen loxo yi ak téye nit ñi. Loolu dafa nekk loo xam lu wér la, ndax man feebar bi ci sama xel damay xalaat ne li ko ëpp lu koy joxe lu ñuy noyyi lay doon. Waaw, man loolu laa gëm, ndax bu doon luy lu salte rek moo koy joxe wala nuyoo moo koy joxe rek, kon si Touba gi ak Sénégal gi ñëpp am nañ ko. Waaw, léegi nag nekk na mbas boo xam ne Yàlla moo ko fi indi. La ñuy ñaan mooy nañ fexe ba askan wi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké, li nga xam ne tey jii loolu la kilif gi wax, muy président Macky Sall, Serigne Mountakha Mbacké di suñu yaakaar tey ëllëg, nga xam ne lépp lu mu wax moom la ñuy def, li mu bëgg nañ ci ànd ak moom. Man ci loolu laa nekk, waaw.
Ñàkkul ne crise mondiale mi ngi yoot, ndax xam nga ne lépp loo xamante ne rek daana dugg ci réew mi léegi duggatut, waxuma laa génn. Loolu tamit am na taxawaay bu dëgër boo xamante ne réew mi war nañ ko taxaw jëme ci préparation, jëme ci lii di crise mondiale bi.
Waaw, crise mondiale lañ jëm bu metti sax, ndax dafa nekk feebar boo xam ne nii heure boo xëyee rek mi ngi gën di law. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Feebar la boo xam ne heure boo xëyee mi ngi gën di law, ndax ku dégg Europe, dégg Amérique, barki démb rek ñu ngi dégg président Amérique mu ne day bàyyi couvre-feu bi, ñëpp demaat dox seen yitey bopp. Waaye biñ toogee gis nañ fa ay junni nit faatu, mu taxawaat demaat ci couvre-feu bi, nga xam ne kon moom jaaxle nañ. Te ñun ku xool xam ne tubaab yi ñoo ñu gën a wér, faj ñoo ñu ko dàq, bu dee moyen ñoo ñu këpp. Bu ñu demee ba nga xam ne tey ñi ngi deele ay junni nit, kon ñun Afrique gi nga xam ne ñun ci bokk nañ ci Sénégal dëkk yi gën a néew doole ci réew yi, dañoo war a tege ci yoon, fexe nag lii nga xam ne président Macky Sall mi ngi ko wax ne da koy joxe, muy ay milliards yoo xam ne wax na ko africains yi ak sénégalais yi nga xam ne tey jii moo leen yilif ba ñëpp dégg ko, na fexe ba fi mu koy teg rek na nekkul leer. Ndax man ku ma dégg, ku ma gis xam ne gëj naa wax, waaye gaynde laa goo xam ne tey bu wax jotee dinaa wax. Waaw, loolu moom ñëpp xam ne.
Lan nga koy proposé comme mu doxale ko? Ndax xam da nga bëgg mu teg ko ci loxol nit mu koy séddale, wala day baissé li nga xam ne que moom mooy prix yi pour mu gën a wàññeeku, lu demee ne ceeb wala lu demee ne diw mu wàññeeku wala yu mel noonu? Ban solution nga koy tegal boo xamante ne xëy na da nga ko koy xelal ngir askan wi kenn ku ci nekk mën a yëg sa bopp?
Waaw, man su ma ko doon xelal, li ma koy xelal mooy mu wàññi dund gi, lu mel ne ceeb, suukar, café, diwlin, nga xam ne leer na lii mooy dundal nit, mu wàññi ko. Ndax maa ngi déglu fan yee benn waaye naan dafa war a wàññi courant. Déedéet, courant bu ko wàññee am na ñoo xam amuñ courant, am na ñoo xam ne tey jii sondeel la ñuy taal, te dund gi dafa metti. Fi may wax yow nii, wallahi al asim, am na sancaan yoo xam tey bu ñu añee duñ reer. Lii nga xam ne moom la def ci dëkk bi, nga xam ne tey Sénégal gépp moom la ñuy doxee, muy couvre-feu, daanaka 3 heures marché yi dañuy wàcc, 20 heures ñi dem tëri, nga xam ne dara duggatut ci réew mi, dara dara loo xam ne tey jii lu war a jar askan wi tey jii war a dugg ci réew mi duggatut. Dafa nekk loo xam ne lu mu war a wàññi la. Man li ma gën a gëm mooy bu ko tegee ci askan wi, département de Mbacké bii, wala dara dugg ci askan wi, lu fu mën di yeew rek, man gëm naa du dem ci askan wi. Man moom lu ma gëm la, ñi ñu koy jox ñoo koy téyel seen bopp. Waaw, loolu nag dama koy conseillé ko na wàññi dund gi. Waaw, loolu daal mooy li gën.
Wàññee mu teg ci ay mesures yoo xamante ne par exemple commerçant bi nga xam ne que moom li mu bëgg mooy jënd prix denc ko ba mu yokk mu yëkkatiwaat ko, loolu tamit ñu bàyyi ko.
Waaw, loolu mooy yoon sax, ndax nit ki moom looy teg ñi nga xam da nga leen a jiite, dañ ñoom ñuy commerçant yi, ci ñoom la ñu war a njëkkee, ñu wàññi bu baax a baax prix yi nga xam tey ji moom la ñuy taxawal. Waaw, saako ceeb doon jër 12 000, nañ ko def 6 000. Bu diwlin doon jër 17 000, nañ ko def 4 000. Bu ñu ko defee dund gi yomb, ñëpp mën a dund. Waaye tey jii fi mu toll nii taxawal na danañ yëkkati lu toll ci 60 nangam milliards, tudd ko, ñu ngi xaar di junni million, lépp ñu taxaw wax ko ne dana ñëw ci askan wi, ñu koy dégg. Te boobu ba léegi man gis naa ci département de Mbacké bi ñu dugal fi loo xam ne demul ci askan wi. Man démb rek def naa tournée sama oto wër ci département bi ak sañtaan yi, bu dee eau de Javel wala saabu wala lu ñuy joxe, man damay toog ñu ma koy jooytu. Waaw, xam nga kon loolu tegut ci yoon. Waaw, nañ yëkkati li nga xam ne tey ji dafa war a jëm ci askan wi, ñu ko ciy def.
Seen mouvement bi nga xamante ne moom mooy mouvement bi nga jiite, bi corona bi amee ba léegi, ban activité lañ ci taxawal ñoom?
Waaw, li ñu taxawal moom bëri na. Man ku ma gis xam ne boo wàccoon dugg ci terrain bi daan la ci leeral lu bëri. Lii sama doole attan, nga xam ne maa ko moomal sama bopp, kenn joxuma ko, yëkkati naa li nga xam ne yëkkati war naa ko dimbale askan wi. Ndax man li ma yor ci mbooloo ëpp na section yi rek, 150 section la yoo xam ne ni xam naa ko, yoo xam ne man maa leen jiite. Tey bu ñu àndoon wala nga laaj journaliste yi nga xam ne mas naa ànd ak ñoom, dana la ci leeral lu bëri. 150 section yoo xam ci département de Mbacké, commune yeeg yëpp am naa fi nit.
Fenn fu ne maa ngi dajale loo xam ne tey jii maa ngi ko war a jënd pour dimbale leen ko. Man su ma leen dimbale, li may gën a dimbale ak dund ci lay bokk. Du affaire ordre wala ki ay sel ak dono, déedéet. Man dund gu ceeb beeg diwlin gi ak lu ñu mën a dundee ci loolu laay dox man. Waaw, ci loolu laay dox.
Ci loolu ngay dox, mais xëy na am na kenn koo xamante ne yaa ngi ci ginnaawam ci politiciens yi nga xamante ne ñu ràññiku lañ, nga xamante ne da nga koy jàppale, wala yow yaay dox sa yoonu bopp rek?
Waaw, ku ma xam man xam ne ci Idriss laa doon àndal. Waaw, moom laa doon àndal. Waaye ànd gi ñu ànd tim na ñëpp xam ne man ak moom séquñu dara ci wàllu joxe dem ak dikk. Man damay xeex ngir sama askan. Biñ taxawee ci département de Mbacké, ñëpp gis na man Moustapha Sylla Diwane, waxoon nañ ko mi ngi ci parti APR. Ba ma demee ba dox xam ne ñoom fi ñu jëm du yoon bu baax, dama leen a bàyyi xool ki nga xam ne bu ñëwee ñu ànd liggéey ci dëgg, ma dem ànd ak moom. Man Idrissa laa doon àndal. Waaye ànd gi ñu ànd tim boobu ba léegi déggante wuñ ci dara. Waaw, boobu ba léegi gisatuma ko, xamu ci lu nekk. Man daal maa ngi sama yoon di liggéey, di xaar ñi nga xam ne tey dañoo ñëw ngir Sénégal, di xaar ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir dimbal askan wi. Ku ci ñëw rek tàllal ma loxo, ma xool la nga dëggu, ma ànd ak yow. Man ñëpp laa fi nekkal.
Lu mel ne ba tey ci phénomène bi nga xamante ne feebar bi indi na ko, muy couvre-feu bi, junj nga ko sànq, naka nga ko jàngatee en tant que citoyen?
Waaw, moom metti dëgg la def, ndax man boobu ba léegi damay xalaat Touba sax amul problème, waaye ku xool Dakar nga xam ne man Dakar dama fay ne, am naa fay dayira, lu ne am naa ko fa. Ñu wax leen 8 heures da ngay dem tëddi, nga jógee Tëngéej jëm biir Dakar. Léegi yow 5 heures nga war a wàcc foofa, war a dem Tëngéej. Bala ngaa jógee Tëngéej, circulation yi, bala ngaa yegg Pikine, 21 heures jot. Waaw, loolu nag dafa nekk loo xam ne nii lu ñu war a góorgóorlu la ak doomu aadama yi nga xam ne tey jii ñu ngi leen toroxal, di leen def loo xam ne tey jii nit waru koo def moroomu nitam. Waaw, dóor amul njariñ, dóor du solution. Lii solution mooy nit ki da nga koy wax, yedd ko, wax ak moom, teg ko ci yoon. Ndax boo dóoree nit, yokk nga ko feebar. Ki nga jàpp téye ko, toroxal ko, dóor ko, gaañ ko, yokk ko feebar. Dafa am loo xam ne lu ñu war a waxtaane la. Maa ngi ñaan président Macky Sall mi nga xam tey jii Sénégal rek moo ko ñor, ndax moo ñu jiite, na wax kilifa yi nga xam dafa da leen teg ci loolu, nañ wàññi dóor yi. Waaw, dóor amul njariñ. Dañoo nekk ci réew moo xam du wàllu dóor. Boo demee ci réew tubaab yi, ñoom ni ñuy doxee war nañ ko mën a doxee. Nit day ñëw, ñu waxtaan ak yow, expliqué la lii nangam nangam, wax la, boo déggee baax na, boo déggu ñu takkal la benn kii boo xam ne multu lay doon. Multu boobu boo ko fayut mën naa dem a dem a dem ba nekk ay millions. Léegi nañ dox ci loolu rek, moo gën dóor yi, waaw.
Ci ak al insaniya mooy ak nite. Bu mel ne tamit nit ñi, est-ce que tamit dëgëruñ bopp, ñu xalaat ne xàcc bu njëkk day dar, comme ni ñu ko waxee ci olof yi nga xamante ne dañ naan xàcc bu njëkk moom faaw mu dal, tax ba premier jour bi ñu tàngal ko ba mu tàng?
Waaw, loolu dëgg la sax. Xam nga nit Sénégal moom koo gis xam ne dëkk la boo xam ne nii réew mi gën a ñàkk fonk président ci la bokk. Man loolu may wax la doon, ndax li ñemee ñun Sénégal bëri na ci yeneen réew yoo xam boo fa demee loolu ñemewuñ ko. Ci réew yi ma jaar nag laa wax. Loolu nag nekk na loo xam ne tamit nit ñu war a gëm seen bopp. Koo xam ne buñ la jàppee toroxal la, ñëpp di la gis, ñu filma la, toroxal la, say mbokk di la gis, loolu du ma ko nangu. Man li nga xam ne gouvernement bi moom la taxawal, moom laa taxawal. Sama kër gi ma dëkk, jiite fa sama njaboot, yor fa samay taalibe, heure bi 8 heures jotee kenn du génn. Bépp taalib boo xam ne jàpp nañ la nga yaakaar ma wala nga yaakaar sama waajur, bu ñu ma déggee man du ma la jël si. Man loolu ci loolu laa nekk. Waaye nag war nañ ci saytu nag, ndax nit ki da nga toll foo xam ne nii man ngaa soxla kër docteur wala man ngaa soxla ne nag leneen, nga génn ñu jàppale ci mbedd mi, toroxal la. Barki démb rek gis naa fi kilifa goom nañ koo dàq sumu yéreem, xam naa ko waaye du ma tudd turam. Yooyu yëpp dafa rafetut. Waaw, nañuy warmaal xam ne fii dëkkub Serigne Touba Xaadimu Rasuul la. Dëkk bi Serigne Touba ko liggéey, dañ koo titre foncier, moo nekk deuxième capitale du Sénégal. Ni muy màgge benn dëkk màgge woo. Kon nañu warmaal taalibe yi, warmaal sëriñ si, warmaal ñëpp. Bu ñu ko defee li ñu bëgg lépp dana sotti.
Ku wax cas coronavirus xam ne ci Sénégal ci Touba la juddoo. Moom maanaam par exemple mën nañ ne fi la njëkk a wàcc. Mais seetlu nañ ne docteur yi xamal nañu ne li nga xam ne que moom mooy taux bi ci wàllum feebar bi fii ci Touba moom, alhamdulilah, mi ngi wàññeeku, ñi ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Ndaxam am na ay mesures yoo xamante ne ñi seq wàllum kër docteur jël nañ ko, waaye askan wi tamit am na rôle bu am solo boo xamante ne joué nañ ko ci. Lan nga leen di wax?
Waaw, loolu moom ñi ngi sant sëñ Touba bu baax, di sant sëñ Touba bu baax. Xam na ñun taalibe Sëriñ Touba lañ. Touba kaa bi réyoon na, médiatis nañ ko, foo toll ci àdduna Touba la ñu wax. Man su ma génnee def tournée sax da ngay dégg ñu am Touba, Touba, Touba. Waaye nag boobu ba léegi déggaatuñu fi benn cas. Zéro ngay dégg fi mu toll nii. 19 la ñu waxoon, tey dégg nga ko ñu ne 10 moo fi des, ñi ci des ñëpp daanaka wér nañ. Kon nag damay gëm ne ñun Sëñ Touba dina dimbale ba tey jii dëkk bii di Touba beneen cas du fi am. Man loolu laay ñaan. Nañ li ndigal li sëñ bi joxe rek nañ ciy dox. Bu ñu ko doxee rek, incha Allah, li ñu bëgg dana am.
Ñi am feebar bi ba tane, askan wi la plupart dañ leen di xoole benn bët bi. Ndaxam jotu nga def sensibilisation ci nit ñi, ñu xam ne kooku ci biir askan wi la bokkoon, xëy na feebar ko daloon, mais kër docteur saytu na ko ba xam ne wér na?
Waaw, xam nga loolu tamit dafa jóobut kenn, ndax ñi nga xam dañ leen daw, ñun sëriñ si dañuy jug di dem ci ñoom. Muy moodu moodu yi ñu tudd, ñun sëriñ si dañuy jug di dem bitim réew, ñuy jox addi ñu koy indi. Kon nit ki bu nekkee loo xam ne nii feebar bi amut baadoo la, amut ku am, amut ku ñàkk, amut kenn. Feebar la boo xam ne mbas la boo xam ne nii Yàlla moo ko fi wàcc, baadoo la beeg am beeg ñëpp la leen di faat. Kon nañ gëm ne loolu Yàlla moo koy def nit.
Te Yàlla mi ko def mën na koo dindi. Loolu daal laa gëm. Waaw, amul daw jërta ñàkk daw. Am na feebar yu ko gën a garaaw fop, nit ñi di ko xam duñ leen daw. Waaw, di ñaan daal Yàlla jëlee ko ci réew mi daal, loolu laa gis man, waaw.
Rabbil alamin. May fàttali mbokk yi, ñi nga xamante ne ñooy mbokki internet yi nekk di seetaan seen site internet bi di Rafah TV, rawatina émission bi di Baat Askan Wi. Ñi ngi talal tey Serigne Moustapha Sylla Diwane, jiite mouvement bi nga xamante ne moom mooy mouvement Yow Jot Na, nga xamante ne mouvement la boo xamante ne moom mooy président bi. Ngeen dégg kàddu yi am solo yi nga xamante ne wax na ko. Bu ñu waxtaanee ba tey ci wàllum lii di feebar bi, kilifa yi bi ñu annoncé ne feebar am na Sénégal, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murit, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, moo njëkk a jël 200 millions joxe lépp ngir dimbalee ko état bu Sénégal. Léegi tamit ci kilifa yi jo am na ñu joxewaat, ndax am tamit soññe boobu da nga ciy dem ci soññ kilifa yi nga xamante ne mën nañ ko ak bonne volonté yi ñu participer ci li nga xamante ne moom mooy.
Loolu moom sëñ Moussa lu ñu rafetlu la, ndax kenn ku ne xam ne ne fii bunt la boo xam ne nii mooy buntu Sénégal. Képp ku jaaxle da nga ñëw biir Touba. Seen Sidi Muxtaar, Yàlla na Yàlla doon leeram, jafe-jafe amoon na ci mbënn mi, keroog milliard la yëkkati dimbalee ko Sénégal gépp. Kon loolu sëñ Muntaxa def soññee la boo xam ne nii bépp commerçant ak bépp koo xam ne Yàlla dimbaleen la ci wàllu doole, da ngaa war a yëkkat sa alal def ci. Loolu wax naa ko tey ay commerçant, ma leen gën leen seen alal def ci. Li leen Yàlla jox, Yàlla moo leen ko jox te mën na ko dindiwaat. Ñi nga xam ne Yàlla jox na leen doole, nañ yëkkati dimbale askan wi, dimbale noo doole yi. Man loolu ci laa nekk te ci loolu laay dox. Waaw, fu ma mën a jug daal ngir dëkkub Serigne Touba bi kaa yëpp jeex, mën naa ci dox.
Ndaxam def ngeen ay, yéen waa mouvement bi nga xamante ne moom nga jiite, ay sensibilisation jëmee ci askan wi ngir ñu xam nan la ñuy moytandikoo jàngoro bi, wala boog ngeen am ay formation yéen yoo xamante ne def ngeen ko ngir ñu mën a xam nan la ñuy moytandikoo jàngoro bi? Lan mooy ci seen gis-gis?
Waaw, gis-gis bi mooy ñun sa suur ci loolu la ñuy dox. Fi may waxee yow ni am na ñoo xam ñu ngi ci terrain bi, ñu ci biir terrain bi di waxtaan ak nit ñi, di wax ni ñuy def ak ni ñu war a raxasoo ak ni ñuy toogee ak yëpp. Man chaque jour ci loolu laay dox. Waaw, fi may waxee yow ni am na ñoo xam ñu ngi ci terrain bi. Bu ma jógee fii nii ci loolu laay dox ngir loo xam ne tey jii day mën a jariñ askan wi wépp. Man ci loolu laay dox. Waaw, di ñaan timba préfet bi nga xam dafa nekk département de Mbacké, nga xam ne lu bëri moo ko fi jiite, li nga xam day jaar ci loxoom ak daara yi nga xam tey dañoo nekk biir Touba. Ndax léeg-léeg ma gis benn kuréel boo xam ne nii dañuy indi dara ci dëkk bi, mu nekk ceeb wala suukar, ñu ne mu taxaw, ñu ne kii moo fi nekkal daara yi, ñu yëkkati yokk ko te daara yi duñ gis ma. Waaw, d'accord.
Mais question bi ma waroon topp sax muy dund dongi dundinu daara yi ci biir couvre-feu bi, parce que daara yi gis nañ ne dongo yi ñoom après timis lañ daan génn di yalwaani reer. Dem nañ ba léegi couvre-feu am, mëntuñu génn. Ndax am jotul nag way bonne volonté yi ak état bi fekk leen fañ nekk ngir mën leen a dimbali ngir ci lu jëm ci wàllum?
Waaw, loolu mooy dëgg, ndax man mi di waxee nii maa ngi 100 dongo yoo xam ne nii ñi ci nekk ñëpp dongo la yoo xam samay taalibe lañ ci sama kër, duñ yalwaani, maa leen dund leen defal lépp. Waaye ñoom dem nañ ba xam ne yalwaan moom day barke boo xam ne nii dongo rek kenn ku ne xam ne ci loolu lay dox. Bu ñu xëyee guddi toog ba guddi sax yalwaani wuñ, dañu am jafe-jafe. Te bëri na fi daara yoo xam fii ci Touba dañuy jug di yalwaani añ wala reer. Léegi nit ki boo ko bëggee tere 8 heures jot nga dàq ko mu dem, ki ko yor waru ko mën a dundal. Loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a xolaat la. Loolu dafa nekk loo xam suñu Moussa lu ñu war a xolaat la ci réew mi. Gis naa ñu fi dugal fii ci département bi ay ceeb ak suukar. Ñooñu tënku nag ne dañoo yor kuréelu daara. Man danaa wax ak ñoom, nañ may dégg, nañ fexe ba lépp luy dugg ci département bi rek na ci daara yëpp jot, ndax Touba ay junni daara.
Am na rabita boo xamante ne moom moo sosu fii ci Sénégal, waaye tamit ci biir Touba am na seen rais boo xamante ne ma koy nuyu de passage, Serigne Khady Diakhaté, moom moo jiite lépp loo xamante ne rabitatu madaris al Quran fii ci Touba. Ndaxam moom itam mi ngi def activités yi nga xamante ne moom la tollool ci wàllu.
Waaw, Serigne Khady ñu ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla am li muy liggéey rafet na, waaye ñun te ñu ngi koy ñaan di ko yalwaan di ko wax na fexe na gestu, nañ gestuwaat daara yëpp, ndax Touba yaakaar naa 100 daara nekku fi, 200 fii ay junniy daara ñoo fi nekk. Man mi waxee am naa daara, fi ma den la am na daara, fi ma den la am na daara. Lépp loo xam ne day dugg ci département bi ñoom mosuñu koo gis. Waaw, te tey démb rek lañ dajaloo ñëw sama kër, 20 daara yoo xam ne dañoo ñëw di jooytu ngir bëgg ma dimbali leen ci mel noonu. Kon lépp luy dugg nañ fexe dugal ko ci daara yi.
Est-ce que dina xalank moo dajul suuf, am na ci fu mu àgg?
Waaw, loolu la, dafa am foo xam yëggu fa, li ca ëpp yëggut fi mu war a yegg. Waaw, li fi nekk ci daara fii Touba fi mu toll nii ñoom xamuñ ko, wala lu ñuy joxe nañ woo daara yëpp, nañ def benn bis boo xam dañuy fexe daara yëpp daje, ñu toog bind leen, xam daara yi benn ba luy ñëw moom war caa yegg, loolu mooy yoon.
Fi may bëgg a tàggatoo, xëy na waxtu bi mi ngi bëgg a jeex, mooy lu jëm ci wàllum lii di xam nga ne coronavirus bi tax na ba ñu wàññi lenn ci ndaje yi ba laal li nga xamante ne moom mooy awxaati salaat yi, muy waxtu julli juróom yi nga xamante ne xëy na kenn ku ne xalaatoon na ne kenn du ko laal, ñu dem ba àgg ci ba ci julli àjjuma bi ñu génn. Gis nga déclaration bu am solo bi nga xamante ne xalifa général def na ko ci. Lan mooy sa yëg-yëg en tant que chef de religion boo xamante ne mi ngi ci biir Touba ci wàllu?
Waaw, loolu moom yëg-yëg googu moom kenn ku ne xam nañ ne ñun taalibe ci ndigal la ñu dox. Tey Seex Muntaxa bu waxoon ne tey nañ def nii wala nañ def ne noonu rek la ñuy def.
Julli nag nekk na loo xam ne ni mooy buntu lislaam, julli mënut a ñàkk. Man li may conseil mooy comme ni ko sëñ bi waxee, nañ ko doxee. Bu ñu demee ba àjjuma jot, kenn ku ne demal sa kër wala fa nga dëkk nga jullee fa. Ñi war a dem ci julli ji ñu dem julli ji. Man ci loolu laa nekk, ndax dafa nekk loo xam ne ni itam wax dëgg Yàlla, Màkka gi nga xam ne tey ñooy gën gi mi def sax, seen jàkk yi dañ ko tëj ngir bañ jafe-jafe dugg fa. Te feebar la boo xam ne nii booloo moo koy joxe. Maa ngi gën a waxaat dëkk bi tam, ñi nga xam ñoo yilif dëkk bi, nañ gën a saytuwaat dëkk bi, ndax marché Ocass yeeg oto yi léegi dafa xat. Tey bi ma fa jaar damaa tudd Yàlla. Kon loolu tey ji lu ñu tere foofu moo fa war a jiitu. Ma leen waxaat nañ jëm a dimbale askan wi, taxawaat dëkk bi, jàppale taalibe yi, xam ne loolu moo nekk loo xam ne nii tey jii bu ñu ko defee liñ bëgg danañ ko mën a am.
Coronavirus, fi may tàggatoo mooy ñàkkul ni am nga ñaan goo xamante ne da nga ko joxe en tant que doomi soxna ci téléspectateurs yi ngir ñu mën ko jël def ko ngànnaay ngir mën a xeex lii di jàngoro ji.
Waaw, ñaan gi ñu joxe moom, ñun ci loolu la ñuy dox. Kenn ku ne xam ne ne Seexul Xadim bàyyi na fi loo xam ne ni taalibe yeeg sëriñ si yeeg ñëpp ñi ngi jug di ko def ngir ñëpp mën cee jariñu. Ñaan gi ñu joxe mooy ñun ñi ngi salaatu ala nabi, nga def ko 313. Waaw, nga far nga koy def di ci ñaan suñ borom mën na laa dimbale.
Su ma limut noonu mooy limu jaysun.
Jaysun la, waaw. Loolu foo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbale bu baax a baax a baax. 313, waaw, nga pare nga ñaan ko ci ndox, bu la neexee ëf ko naan wala nga ngay ñaan rek di kii, Yàlla mën na laa dimbale ci jafe-jafe yeeg.
Ci télé yi ngay gis ku gën ne mën na faj corona bi à travers li nga xam ne moom mooy ay gëm-gëmam jëm ci wàllum leen lu mu proposé, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu man ay caaxaan laa ko def. Waaw, loolu man ay caaxaan laa ko, nañuy def li sëñ bi wax rek. Waaye koo gis mu génn ci média bi di wax ne tey sunguf bi ak nangam nangam mooy faj léegi lépp, loolu ay caaxaan la. Yàlla moo wàccee mbas la wàccee, nañ ñaan suñ boroom mu dindiwaat lépp. Ndax yéefar yi ñi nga xam ne tey ñoo gën a doy waar ci réew yi, kenn ku ne gis na seen jafe-jafe. Tey ay junni ñoo fay dee, jaaxle nañ lool. Tey bu mënoon dugg ci lislaam dañuy dugg ci lislaam, ndax gis nañ ne benn africain boo xam ne tey jii yaa ngi ci am problème comme ni ñuy dee amut, bu dul tey suñ cas bi ñu am nii. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, tegaat suñ bopp ci Yàlla, xam ne yonente bi la mu waxoon rek moo fi nekk. Li desoon ci àdduna tukki dafa jege. Lii ko xool lii rek xam ne tey jii daanaka àdduna li des bëreetut. Nañ jaamu Yàlla, dégluwaat ndigal, fonkaat sëriñ bi, dimbale askan wi. Lépp loo xam ne war naa ñëw ci dëkk bi, dama ko yàgg a jooytu, na yegsi ci li mu war a yegsi. Wala bu yegsi wutim, ñun ñi nga xam ne ñun suñ mouvement lañ yor, nga xam ne ñun ci fu ñu jaar danañ wax nit ñi dégg. Ak koo mën di doon nag, ak koo mën di doon, man damay wax, danaa taxaw médiatiser ko xam ne yegsi wut, waaw.
Xanaa ma bàyyi la nga def kàddu yu mujj yi ngay tàggatoo ak askan wi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, sëñ Moustapha, di sant bu baax suñu yaakaar di Cheikhul Khadim, Cheikh Mountakha Mbacké, alxalifatu am li tarixatil muridiya. Di ñaanal bu baax suñu wasila sëriñ Abbas, xalifatu maam Thierno Ibrahima Fati, ak suñu maam, suñu buntu ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne ñooñu boole ci Cheikhul Khadim, muy sëñ Cheikh Fat Silla, xalifa borom diwaan, ak suñu waajur sëñ Modou Habib ak sëñ Modou Kara Sylla. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di ñaanal bu baax waa Rafah TV, xam ne seen liggéey rafet na lool. Man daanaka site yi ci ëpp yu may seetaan, Rafah ci la bokk. Waaw, gis nañ seen taxawaay rafet na, ñu gëm seen bopp lañ, te liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen jor. Ñuy ñaan Yàlla yokk ko ba mu nekk ay télé. Di la sant bu baax, ndax yow da ngay ko baax, di sama xarit, di sama nijaay, yaa def ñu bokk tur. Di sant soxna Maam Bousso ak sëñ bu baax bi. Waaw, sëñ Moussa Fall, ñu ngi lay ta waaw bëgg, ñu ngi lay nuyu bu baax, di sant, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, feebar yëpp Yàlla jeexal ko ci àdduna bépp, jullit yeeg yéefar yëpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Kon ñu dellu ko di ko gërëm bu baax a baax. Moustapha Sylla Diwaan lañ dalaloon tey ngir lii di seen émission Baatu Askan Wi fii ci Rafah TV. Ngeen àndoon ci seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Dieng, ngeen fegge woon ak ki nga xam ne que moom mooy Serigne Mourtada Fall ci wàllum caméra bi, waaye tamit ñu ngi ànd ak soxna Mame Boussa ak soxna bi nga xamante ne moom mooy maam soxna Mbacke, moom xamu noo koy màggale, soxna Mbacke rek, ak mboolem ñi nga xamante ne ay assistant la nekk ci biir kër gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax dig daje tey. Ñaanal Yàlla bépp Sénégalais boo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu, Yàlla na Yàlla musal ci li nga xamante ne moom mooy feebar bi, waaye di ñaanal képp kuy nit kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah, Yàlla na Yàlla musal ci feebar bi, ñu dem ba dund àdduna bépp zéro cas ci lii di coronavirus. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Serigne Touba, mën na ko, mooy faalun lima yurid. Kon sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.